Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى بالنفاع. أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى بالانتفاع. أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى بانتفاع. لم يكن كالكليل غير إلهي ولربي قول انتهى وسمائي. لم يلي بالفؤاد من ارتياب في الذي الله قادني سجمائي.
Président Abdou Karim Fall di doomi Mbàkke, jiite Paris Suxali Sénégal, di ko xam ne kuy gis suñuy bataaxal moo xam ci jokkookaay gu mën a doon, xëy na ngay door a gis jëmm ji, waaye danga ko gis. Yàlla dogale nii rek la ñu ànde, luñ nekk mu nekk lañ ca ak ci lu mën a doon. Ku ne xam na ne Ndakaaru ak Tuuba ab tukki la, waaye bis bi ñeenti yoon a ngi nii yoo xam ne ñetti yëpp moom moo ci ñëwal boppam. Benn bi mu ko fekk mu génn, mu yebal Amdi Basir ak Serigne Moustapha Mbacke, suñu mbokk di moom Serigne Mbacke Ñoora di suñu mag, ñu ànd fi teew muy daaw. Ren jii mu ànd kook ñun. Yéen nag ngeen yéene samay bokk, awma ku dul yéen, mënuma am lu leen sut itam. Ba tax na su ma amee koo xam ne kenn la ci man, jaaru na ngeen xam ne kenn la ci man, ba fu ko waay romb rek daan ne kii day mooy xaritu Sëriñ Asan ba. Màggalu Maam Mor Jaara, ku gis sama image danga ko gis, lu mu xat-xat danga ko gis. Muy koo xam ne itam ma mën a seere ci moom yoo xam ne lu ma xam la, yu ma dund la, muy bëgg lu baax. Ndax bëgg lu baax mënta weesu di jëf lu baax te ne doo ko wane. Te Yàlla dogalit ñu nekk ci pénc moo xam ne ngay yëngu ci politique, niñ ko xamee jaadu na loo yëkkati rek ne maa def lii, maa def lii, maa def lii, lim ko. Ñu mën a lim yu bëree bëri yoo xam ne yuñ teg suñ loxo la, mu jëmmal ko te ba mu jëmmee te kenn dégg ko ci. Bu dee ci li nga xam ne ñun ñi nga xam ne Maam Mor Jaara lanu am mu concerné ñu, lu ci waay yëngu mu war ñoo neex. Ku ne xam na ne jumaay Maam Mor Jaara ji at yu bëree ngi nii facture courant bi moom mi moo koy fay, te mësta toog Mbàkke ne damaa soxla Mbàkke ba boole ko ci programme am, du ko wax. Mbàkke tey jii bu seen ndox neexee grâce à moom mii, ndax la waral la koy jëmmal lépp ci loxoom la bàyyi ko. Muy xool ndoxam ba xam baax na ak marché baag yëpp, moom mii moo ko taxawu, la cay finance moo ko def ba suñu borom Yàlla dogal loolu. Màggalug Maam Mor Jaara gu jotit ba mu xamee ba léegi mu yeewal xalifa Maam Mor Jaara aw nag. Loolu nag di loo xam ne ay jëf la yoo xam ne nit ki wut lu baax moo koy def. Bëgg Maam Mor Jaara lool, di taalibeb Sëriñ Njaaña Buso, ñu tudde ko Sëriñ Abdou Karim Buso, mu dooma woon ko lool. Ku ne xam na ne xam ngeen ni Sëriñ Abdou Karim bàyyi fi njaboot. Bu ko defee nag président, ñii ñooy waa Misra, ñoo fi nekk ak waa Mbàkke Xewar, Sëriñ Abdou Khadir moom doomi Sëriñ Sam Astou Lo la. Sëriñ Cheikh Asta Walo di suñu mag, doomi Sëriñ Gédé la. Sëriñ Abdou Khadir doomi Sëriñ Gédé la, di rakk Sëriñ Fàllu. Sëriñ Sohaybu mii moom itam doomi Sëriñ Gédé la. Sëriñ Abdou Khadir Male doomi Sëriñ Saamu Sëriñ Gédé la. Su ko defee Sëriñ Saliou Lixlaas moom lu waay gàtt gàttu dégg boobu ku ma xam-xam ko, moom doomi Sëriñ Mamor Lappe la, moom Sëriñ Mourou Mahmoud moom Mamor Diarra. Defe naa ne fa mujjug Sëriñ Mourou Mahmoud li nga fa daan ñëw yëpp daa nga ko fekk. Su ko defee daal noonu rek la demee. Day jaadu nag soo dee ànd ak nit ngeen ànd ci ngor ak ci dignité ak ci fulla ak ci fayda, nga xam ci moom yooyu, day jaadu nag ànd bi nag day bëgg a yàgg, day bëgg a yàgg nag. Te ku ne xam na ne ni ñu xamee réew mi moom ànd bi ci gën a yàgg daanaka 2 at lay diire wala mën na ko bañ a mat. Rawatina koo xam ne dama ne bu toogoon ñu bari xam nañ ko ci ay yëngutoom ci yëpp, muy koo xam ne xëy na su jaayoon li mu doon xëy na bu bëri na yoo xam ne dana ne naa fa yebal diw wala naa fa yebal diw, waaye loolu Yàlla dogalu ko. Mu ànd ak ñun nag àndub sëriñ bi. Waaw, ànd gi ñu ànd ak moom nag ci politique doog a ñëw, ndax wolof dafay wax ne nit koo xamut noo koy def na mu la defa tax. Loolu nag moo tax xamuñ nuñ koy def. Te yéen nag bu ñu leen koy présenté, dañ leen koy présenté ngir lan? Ngeen ñaanal ko ci daraje Maam Mor Jaara borom saam, suñu borom defal ko ak bëggam. Mu gàtt mu gudd, lii rek mooy wax ci. Ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax, waaye loolu bëggoon naa moom mu leer seen bopp. At yi yëpp nag mi ngi fiy ñëw, waaye occasion bi suñu borom moo koy doog a dogal. Léeg-léeg mu ñëw ba dem, ñu bari ci yéen du ngeen ko xam. Léeg-léeg nit ne la saa ki ngay istati kan la, nga ne ko président Abdou Karim Fall, mu ne man dama koy dégg waaye mosuma koo gis. Mi ngi nii nag tungu ne di teew ñettal. Bég naa lool ndax wax dëgg Yàlla, maanaam ànd bi sedd na sama xol lool wax dëgg Yàlla, te rafet na itam nag. Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Di nuyu mbokk yi fi teew yépp. Comme ni ko sëñ bi waxee, ànd bi ànd bu yàgg la. Ànd nag bu yàggee daa fekk dëgg lal ko. Ànd moom bu ko dëgg lalul rek, li fi xew ci ngeen di gis ci télé yeeg yooyu rek moo fi xew. Mais wax dëgg Yàlla, man taalibe laa, moom sëriñ la, sama sëriñ la. Waaye wax dëgg Yàlla doxuñu loolu, ay xarit lañ, diggante xarit ak moromam lañ dox, man ak moom. Mu di ma jàppale, di ma conseiller tamit. Sama conseiller la, moom sëñ Moustapha mii, lu ëpp ñoom ñoo may conseiller, ndax dañ ma defut taalibe rek, mais dañ ma def aussi sëriñ, def ma kilifa sax. Kon nag kiis lu mu xewle rek dama cee war a teew, parce que loolu moo ma ko woon, loolu moo ma ko woon. Bu doon am na nu mu doxale, xëj na du ma ñëw wala damay yeble, mais bésam moom xanaa mu bañ maa fekk Sénégal, waaye fu ma daaw dafa ma fekk heure bii maa ngi France, moo tax ñëwuma, ma yeble. Ren Yàlla def na maa ngi Sénégal, moo tax ma takk samay bagage ñëw. Te bu gënoon a sori Dakar ak Mbàkke danaa ko def, ndax Yàlla mi ma tim xam na ne jaral na ma lépp loolu. Sëriñ la bu ma sonalu ci dara nag, sonalu ma ci dara, dara la ma sonalu. Man kay maa ko sonal, ndax mooy ne ci sama yitte guddi ak bëccëg, di ma jàppale ci zahir, di ma jàppale ci baatin. Muy loo xam ne nii lu sincère la ci moom, defu ko pour wut dara. Te position politique bu ma jël rek jàppale na ma ci metti metti. Kon nag man aw ma payam, aw ma payam. Li muy wax yëpp ñuy def kër Maam Mor Diarra yooyu yëfi taalibe la, yëfi taalibe la, parce que defuñ ko pour ngistal. Non, non, defuñ ko pour ngistal, ndax moom xam na ne ñun waa Mbusoobe lañ, waaye kenn kon di tàggale Mbusoobe kër Sëñ Tuubaa. Donc niñ nekkee foofu taalibe lañ nekkee fii taalibe. Waaw, te dañoo jaxasoo ak ñu bëri ci waa kër Maam Mor Diarra. Kii tudd na ma doom, xam nga loolu jaxasoo bu leer la. Ah, moom it ba ñuy tout tànk ba léegi ñuy ànd, mosuma def, demoon na ba su ma koy bëgg si yóote sax day xëcc loxo bi. Ma ne ko sëñ bi nii rek mënta ñàkk. Kon nag wax dëgg Yàlla am kontaante toujours laay am su may ñëw ci sa bés, ndax nit ki tamit amul lu dul bésam nag. Nit bu la fonkee da nga koy fonkal bésam.
Loolu aussi mooy dëgg. Moo tax sa bés mënu ma koo cof ci yow la, relation bi la. Wax dëgg Yàlla am yéen i mbokkam daal, maa ngi leen di seedeel ne sëriñ bu mat sëriñ la, nit ku baax la, nit ku rafet ay xalaat la tamit. Loolu aussi mën naa koo seede, parce que saa wu may conseillé, su ma conseillé ba pare dama naan mais sëñ Assane mii fan la jëlee yi information, orientation yi ma jox fan la ko jëlee. Tellement day rafet te lu bëri lu ma wax ci politique sax su ma toogee dama koy gis. Waaw, dama koy gis. Kon nag wax dëgg Yàlla bëgguma yàggal jotaay bi ci waxtaan wi, mais vraiment sama xol sedd na ci moom torop. Waaw, parce que ànd bi ñu bëri dañuy ànd ak politicien ngir intérêt, di seet lu ñu fay am wala lu ñu fa mën a lijjanti, mais moom dafa ànd ak man ànd bu sincère bu dëgg laal. Kon nag comme li mu wax rek, dañuy sàkku ñaan ngeen ñaanal ko moom tamit bés bi mu yàgg koo def, ñu yàgg fee teew di ko ci gunge. Loolu lañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te am wër ak wër li, parce que ku amal njariñ askan wi la nag, te askan wi boo leen amalee njariñ nag dañ laa war a ñaanal nga yàgg fi te wër, kenn xaadewu la, te loolu c'est important. Kon nag dañuy sàkku ñaan, mais dañuy sàkku jàppale tamit, parce que ñaan baax na lool, waaye ñaan bu àndut ak jàppale tamit dafay des. Waaw, parce que ñun moom Mbàkke lañ am, Mbàkke nag seen Mbàkke, lu fa waay di sonn yéen la koy sonn, lu fa waay di yëkkatee ko def, kuñ fa jàppale dafa fekkoon yéen la war, ñu fekk lañ ci seen toolu maam boobu di bay ñun tamit pour dimbale leen. Kon nag ñun tamit soxla nañ ko ñu dimbale, wax dëgg Yàlla. Loolu duñ am benn kersa wala benn complexe pour xool leen ci bët wax leen ko. Waaw, parce que fii ku dem rek dañ laa jàppale, ku dem dañ laa jàppale. Waaw, bu ngeen ñu jàppalee ñu dem, te bu ñu demee da ngeen ci gis seen bopp, loolu moo am solo. Mais bu ngeen jàppalee keneen tamit bu demee du ngeen ci gis seen bopp, toog di rëccu rek ngeen di def. Politique di réfléchir loolu aussi dafa baax. Nit damaa neex nii rek ci politique, neex rek ni lu kenn warut a topp nit ndax dafa laa neex, dafa am foo ko war a teg. Politique day nekk mbokk wala muy xarit wala muy idéologie, waaye du lu ma neex nii rek, parce que soo ko defee tamit après jamono day ñëw rek rek ngay def. Kon daal ñun taalibe lañ, wala Sëñ Asan lañ, xaritam lañ, yéen ay mbokkam, tàllal nañ leen suñ loxo ci ñaan, mais jàppale ci zaahir ak ci baatin nag moo gën a neex. Wasalaam.
Bu ñuy jàllee incha allah dinañ ñëw ba Misra fekk leen fa ñoom ñii.
Incha allah.
Ndax ñoom fa lañ dëkk.
Waaw.
Tax ñëw fii. Sëñ Amdi Basir Male.
Waaw.
Doom Baay Seex Faal Xabru la.
Waaw.
Ku xam ku tudd Baay Seex Faal Xabru moom Mbàkke Xewar gépp xam nañ ko. Sëñ Moustapha moom kenn du nekk présenté, seen mbokk la. Sëñ Maam Mor Ba Kànnaar bi nga xamante moom rakkam la. Ñi daal moo nii la demee, ki dara génn ci Mbàkke daal.
Jàpp gi ñu jàppal Sëñ Assane Mbacke, ñun ñii ñun amuñu sag fay. Na la leer ne nag ku Sëñ Assane Mbacke am jàpp na la, ndax Sëñ Assane du bari waawu jotaay yu muy toog di waxtaan te du la tudd yow. Képp ku koy fréquenté miin na sa tur, amaana mën naa bañ a miin sa jëmm de, waaye foo fekkee ñu toog ñu ne Abdou Karim Fall moo nekk nii, dina xam ne kat Sëñ Assane Mbacke dina wax ci moom lu baree baree bare ci ànd yi ngeen ànd ak gestes yi ngay def ci jëmmam. Kon ñun dañ lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Assane Mbacke àndewul kenn intérêt. Koñ bii ñu nekk xàmmewul kenn. Daayira yi fi nekk tey suransir bi mu jiite ak bi mu jiitewut moom la yemale képp. Amaana sax yi muy demee ci yeneen daayira yi sax mën na koo bañ ak ni muy fonctionner mën na koo bañ a fonctionner ci tey suransir. Te fu mu ci dem yëkkati kàddu. Barki Dembo Ndiaye rek bisu bi soxna si doon def doon ko ci sargal. Soxna Nday mi doon def fii di njukkal Serigne Saliou ci 28 bi. Doon ci sargal Sëñ Assane Mbacke mi. Bi Sëñ Assane Mbacke di wax, maa ngi toog dend ak ñaar ñoo xamante ni ñi ngi wax ci jëmmam ji naan sëriñ bu mat sëriñ a ngi nii, ngir ay xeeti kàddoom yoo xamante ni te amaana bu doon neneen it noonu lañ koy waxee ma dégg ko. Waaye ñun sant nañ bu baax a baax a baax, sagu nañ bu baax ci jëmmam ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Su du toon Karim war naa fi teew. Kon su ma nekk dëkkee Karim, ànd ak Karim mu ñëw fekk sama fa, ñu nekkandoo fa nekk bu rafet. Kon suñ teewee tamit war nañ ko seedal suñuy mbokk. Karim nit la koo xam ne si wax dëgg Yàlla ba nuy ànd yàgg na, ba nuy ànd yàgg na. Su ma tut 40 ans tamit ragal naa ëpp da koy ëpp, waaye du ko yées. Kon boobu ànd yàgg na. Kon damaa jëlee ànd bi, waaye koo takkalool kër xam nga la nekk ca moom, xam nga jikkoom, xam nga la muy seq ak nit ñi.
Mais lu rafet rek, wax dëgg Yàlla, su boobu ngoon ci moom, moom laay xam ci moom. Saa bu ma demee këram, su ma fa Assane fekkut, man danaa ko fa fekk man. Kon nga xam suñu relation ak moom ni mu demee. Mais tamit di la seedeel ci ñii, jikko ji nekk ci waa kër Mamour Diarra rek nekk ci ñoom. Mamour Diarra moom ñëpp xam nan seen jikko, kenn du leen dégg ci lenn lu dul jaamu Yàlla ak bëgg lu baax. Ñi ñëpp xam naa leen, samay rakk la. Tey ab su ma ci jaxasoo rek ñenn tamit am ñoo xam jaxasoo naa ñoom. Sëñ Moulay mi xam naa ko bu baax, Cheikh Asawal mais sama xarit lool lool. Ñi ci des ñëpp samay rakk la, xam naa leen bu baax. Baax rek laa xam ci ñoom. Mais tamit kii ngeen xam ne kuy wër ku baax ba tase ak moom, ku baax a ngi. Man lu bëri xam naa ko, ndax nit soo dëkkee ak moom, bokk ak moom benn mur, lu nekk ci moom xam nga ko. Rawante na da ngay ànd ak moom lu ëpp 20 at. Xarit yi démbam ba tey ñooy xarit teyam. Situation am changé wul ko, changé wul dara ci moom. Ñam doon àndal démb ba tey moom. Nit la koo xam ne si tamit du koo xam ne si da ngay ñëw këram ñu naan la dafa fatoog dafa nangam nangam. Si Assane mi xam saa bu ñëwee mooy woote ne ñëw naa ci dëkk bi, ñëpp fekk ko ci saalam ñu bokk toog. Parfois man damay am kersa sax, damay jóg ñibbi parce que doo xam naa ne kii gëmentu na mais bëggut a tàggoo nit ñi. Kon lim ñaan rek mooy ngeen gën koo jàpp, ngeen gën koo jàpp te xam ne képp koo jàpp ku ne ku baax la. Assane, suñu Assane mi xamu leen ko ci ñàkk fay, xamu leen ko ci ak doye di ak di topp nit koo xam ne si toppi way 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 la. Donc képp kum jaxasool kon am na lu nekk ci moom. Loolu laa ne woon naa ko ci yokk, ngeen jégal di jégalu bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, as gor a ngi ni daal, ab jullit a ngi nii, ab taalibe gi tamit. Li muy def kër Mamor Diarra si Assane am na lu mu ci jum, mais li ci kaw rek la wax, li ci kaw dong la wax. Saa bu waa kër Mamor Diarra dara soxlaa dara ca kër ga, xelu kenn du dal ci kenn, moom la ñuy woo. Ba ci rajo jumaa yii fa nekk actuellement nii, ba mu amee problème moom lañ woo, ci saasa la leen ko jëndal. Barabu Mamor Diarra ba daaw bi ñu koy defar te eggagut, ventilo am problème, moom lañ woo, ci saasa la leen ko jëndal. Kon muy koo xam ne si alalam boolewu ko kenn, alalam du ko boole kenn. Ku oyof la koo xam ne si tamit doo ko woo téléphone mu naan lu tax kii kan laaj nangam nangam nangam. Foo ko wooyee wuyu la, xamal ne dafa jàpp te su pare dana la woowaat. Lu jafe ci politicien léegi nii, ku ci xaw a am tuuti ndamo tànk wala kii dootoo ko déggati. Waaw, kon loolu laa ne woon naa ko seede ci moom, di sant, di leen sant, di leen gërëm. Bis bi moom su toon Karim tam dinaa fi ñëw, kon su ma fi àndeek moom mbégte la doon ci man. Loolu naa ne woon naa ko ci yor ko. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.